Sëñ bi loolu daal laa lay ñaan. Mu ne sëñ Massamba Diop, sëñ Massamba ni ko man de la ma bëgg yaa ma gën a xam. Loolu nga ma gën a xam nag boo ma koy defal nga defal ma ko man ko dégg ko. Mu ne sëñ Ndaam yow loo bëgg? Sëñ Ndaam ni ko man de li may ñaan mooy li ma bëgg mooy képp ku ma bokkal néegum ndey bu mu dem safara. Mu ne ko defal nañ la ko. Mu ne ko bépp tali bu su ko jëbal bu defee ab bàkkaar ba war a mën a dem safara nañ ma jox kàttanu roof kàttanu malaayka te teg ma mbugal bañ ko war a dugal te mbugal te moom mu dem aljanna ma dékkul ko. Sëñ bi ni ko loolu nag ak jaayante la, ginnaaw nga xamante ne léegi loolu boo ko ñaan mën nañ la ko may, waaye ginnaaw dañ ko jaayante nag. Léegi liñ la koy jaayee mooy fii nga toog ba may dugg ba mel na nga tàmbali guddi gu jot nga naafila kam ñaar rakka ñaar rakka loo ko sooboon. Seex bi ko yow loo bëgg? Mu ne ko man naa lay gën a bëgg rek. Loolu mooy ñoom ñëpp kon la leen di jariñ sëñ xam nañ ko, ndax li fekk yaa ngi bëgg Sëñ Tuubaa njariñ lu kenn xamul fa yow mi ngi ci. Li fekk yaa ngi ci bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa njariñ lu kenn xamul moo ngi ci. Kii nag li mu jaayante mooy képp koo xamante ne sukk na jébbalu bu defee njaaxum ba war a maa dugg safara nañ ma ko teg te moom mu bàyyi ko. Loolu moom bi na am na ko ci dem moo tax. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon nekk léegi Sëñ Saliou benn bis toog ñu waxtaan, toog ñu waxtaan ñu mu ne Sëñ Tuubaa daana wax ne lii ngeen ma jox ma di ko nangu de, bu leen jàpp ne damaa ñeme bor, ñeme ma bor damaa am sax damaa am pay, ñeme ma bor damaa am pay. Loolu Sëñ Saliou moom wax. Mu ko waxee man loolu du ko dégg islam bi wax, ndax daf mel ne boo bokk na loon jublu woon junj ba jaar ko ci net la xisi Sëñ Tuubaa. Moo tax jamono bu ne rek murid bi moom li des ci moom li des, waaye Sëñ Tuubaa mat na ko sax. Maa ngi wax ne léegi mboolem mag ñi jëkkoon naa la Sëñ Tuubaa lañ bëggoon lépp am na ba am luñ jot luñ bëgg luñ jotut la. Man ne nag loolu kàddu gi Sëñ Bay Jaxate wax rek moo leen yóbbaale yéen ñëpp léegi. Ndax dafa wax ne wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka dina diis diis Yàlla waxtu bu jot mu jox ma yooyu yële yëpp bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gënum cant mën a jot. Wax ne li mu la ñaan lépp Yàlla may ko may def ngërëmam, kon léegi ñu koy sant. Man nag loolu daf ko wax waaye moo waxaale mboolem mag ñi jëkkoon naa la Sëñ Tuubaa ñoom da nga bëggoon amuñu. Léegi nag ñun bu ñu fi desee Yàlla def suñuy xol ñu bëgg sëñ bi di góorgóorlu suñu kéem kàttan, loolu rek dal na am xel. La des nag mooy ni gën a góorgóorlu rek. Waaw, li ñu gën a góorgóorlu rek lépp ci kanam incha allah. Yàlla suñu borom defal tawfiq, Yàlla nangul liggéey bu baax. Waaw, te lii ngeen dégg ma suñu borom defal leen ci ndam lu kawe seen jot, mu àgg foo xamante ni daal dana kawe jot, ndax daanaka sëñ bi noonu la dañ koy wane. Maanaam ab taalibe bi moo koy wane ci aw melokaan ak jikko yu rafet yoo xam dina xeemloo keneen, dana ko xeemloo mbirum sëñ bi. Loolu murid yi rek ñoo ko représenté ci loolu. Kon nag Yàlla suñu borom defal tawfiq loolu ñaan Yàlla nangul nag. Waaw, di amul rafet jot loolu nag.